Moom Tarba Mbaye daal di réagir, ñu daal di déglu kàddu yi nga xam ni moom papa yi Moustapha Mbaye wax na ko.
Non, sant Yàlla rek. Mënu wax dara. Waaw, sant Yàlla rek.
Waa gat looy wax?
Sant rek, sant bu baax a baax. Yàlla bëri na sutura, Yàlla ñu Yàlla suturaal, defal ñu jàmm rek. Jaajëf.
Di doon wax si wo yow lu ñaaw nag.
Sant rek, sant rek. Yàlla bëri na sutura, Yàlla ñu Yàlla defal ñëpp jàmm.
Mu ngi noonu di réaction bu Tarba Mbaye ak papaam bi nga xam ni moo di Moustapha Mbaye, tàggukatu yonent bi. La ñu wax rek moo di sant nañ Yàlla ci dossier bi, donte sax justice génneegul, waxagul dara ci li nga xam ni rek moo tukkee ci audition bu ki nga xam ni rek moo di Tarba Mbaye. Alors gannaaw loolu itam bu amee, gis nañ Aïda itam, Aïda bi nga xam ni rakk la ci ki nga xam ni moo di Aziz Dabala, moom itam gis nañ ko ci benn vidéo muy wax ak yaayam ci.
Masaw Mbay laay, ay ku def lii, ay ku def lii, ay waay ku def lii. Dangaa jàpp ne Aziz nga rey, waaye ñun ñëpp nga rey. Barke Serigne Touba, sama yaay day topp di xool télé bi. Billaay, gëmul nit ba tey jii doom ji dafa dem. Day toog di seetaan clip bi mel ni ku feebar, Yàlla xam na ko, di yëngal bopp bi rek sama yaay. Waaye fu la Aziz féete woon, Yàlla na ko Yàlla féete, yaay booy. Billaahi. Masaw Mbay billaay, ay ku def lii, ay ku def lii, ay waay ku def lii.
Mu ngi noonu, mu nekk Aïda bi nga xam ni moo nekk rakk ci Aziz Dabala. Nee na yaayam bu xëyee day jël téléphone bi rek di xool kanamu Aziz Dabala bi. Alors ndax qu'est-ce que cela signifie, la perte d'un fils?
Non mais bon, Abdou, bu ma jëlee mbirum émotion tege ko na le, man gisuma njëriñu vidéo. Déjà je commence par réaction wu Tarba et son père. Déjà papaam dafa tawat, yal na suñu borom fëgg boppam. Donte ni génn na parce que doomam la ñu tudd ci lu rëyee yu ni mel, maanaam faatu bakkanu doomu aadama. Gis ngeen ko noonu sax ci vidéo yi, ñu mel ne ku koy womat parce que Moustapha Mbaye Nabiya dafa tawat depuis quelque temps. Moom it gis nañ ko mu ni sant Yàlla, doomam tamit mu ni sant Yàlla et tout ça. Donc Tarba, xaw ma ndax nit ñi def nañ constat bi ou pas, mais depuis le début de l'affaire bëggu ci wax. Buñ ko laajee du ci wax. Souvent lu muy wax sant Yàlla et cetera. Loolu mooy wane ni dossier judiciaire bi fi mu toll ci niveau enquête bi dafa sérieuse. Abdou, bu fekkoon Tarba dañ ko setal complètement, dina du waxee nii, dina am neneen lu muy waxee: ah, setal nan ma kat, dalal leen seen xel yi, jeexoon na, jeexoon na. Mais kenn du dégg élément de langage yooyu mu koy wax. Li muy wax mooy sant Yàlla rek, comme ni mu ko waxee nii. En plus même ñi demoon, journaliste ya demoon pour déglu dékku ko, nanguwul wax ak ñoom depuis ñu koy woo. Même boo ko woowee téléphone sax pour mën a jël réaction, il refuse de parler de l'affaire. Ci kanam yoon la nekk rek, loolu lay wax et tout ça. Donc pour te dire que y a beaucoup de choses yoo xam ne mi ngi nekk ci ginnaaw tekkaaralu Tarba. Parce que dossier judiciaire la, je le répète, le réitère, bu nekk chambre criminelle ñu tudd ko ci. Léegi nag yoon, comme ni ñuy waxee naan non setal nañ ko, déedéet, demeewul noonu. L'enquête est toujours en cours. Enquête bi nekk en cours, tëjuñu bi les procédures. Moo tax turu Tarba Mbaye ñëw si, moo tax turu Nabou dellu si waat ci, moo tax confrontation am tey. Pour revenir maintenant nag ci famille wu Aziz Dabala, ñu baal ma, mais j'ai l'impression que Aïda dafa nekk ci émotionnel. Ça veut dire dafa plus loin da ngay dégg genre cadre yii nii, boo ko gisee da lay nduru ab chantage émotionnel booy sentir. Def vidéo wane yaay ji mu jàkkaarloog photo Aziz Dabala, jël vidéo yi nga xamante ni doom ji da ko doon fecc di ko seetaan. Man pour man lii jarul woon di ko fësal. Xam nga ubbi waat nañ wala kenn mësul tëj sax dossier bi, ay enquête amaat na, ñi ngi waat ci dossier bi. Amul lenn loo xamante ni dina mën a tax justice du ci def liggéeyam. Ñoom bi nee tekk tekkaaral bi nekkee di ci wax, di organiser ay marche, teewul justice dafa ne tekk tekkaaram, ndax subirul benn pression. Neewul ni dossier bi dañ ciy bar, neewul ni dañ koy yéexal, mais danoo jàpp ni ñi ngi def seen liggéey comme ni mu ko waree.
Bi nu nee tekki, kenn déggatu leen, teewul justice mi ngi ciy def liggéeyam. Dire que kan moo def lii, ki rey lii, jëf ji ñaaw na. Bon, Abdou, ñun ñëpp xam nañ ni boo bakkan boo fi boobu mu ñaaw. Nit ki bu génnee àdduna naturellement rek da day diis ci yow, day metti, waxuma la ak ñu boom sa doom. Mais man, pour man, yéen yëpp jaru ko. Les vidéos yi ñuy jëlaat di mettre en exergue la maman de Aziz, di ko wane ci ay angle yoo xamante ni elle est triste, wala di wan Sénégalais ni yaay ji xolam neexul, wala dafa triste, wala justice ngeen bëgg. Man, pour man jaru ko, parce que ça ne change rien au fait. Du tax tey mu xaw a nekk benn mbir buy pousser pression, wala du tax par exemple lenn mu changer ko ci doxalinu justice bi. Man, pour man, tekkaaral gënu doon def famille boobu noonu, mënoon nañ ko continuer def, après ñu bàyyi justice mu dox li def liggéeyam comme ni mu ko waree concernant boobule dossier. Man, mais pour man, vidéo bii nii amul sens, amul lenn loo xamante ni mën na ko apporter wala mu dindi ko, parce que ñun ñëpp xam nañ lan mooy dëy, kenn ku nekk ak ni ngay dundee sa dëy. Mais bu nu xasee ba faat sa doom, do génn àdduna rek dafa metti, je le répète, bu nu xasee ba faat sa doom, day mel ni benn partie ci yow moom mooy dem. Da nga souffrance boobu da nga koy dund chaque jour, da nga koy benn vécu la boo xamante ni da nga koy dund bis bu nekk. Donc pour man, def vidéo wane yaay ji, wane tristesse bi yëpp jaru ko. Mënoon nañ dund nan doon dundee, di ko muñ, di ko gérer à l'interne, te xam ni dëgg la, boom nañ ko, waaye suñu borom moo ni woon noonu lay génnee àdduna, te xalaa kulli xaal noonu la doon demee.
Jërëjëf soxna Ndack Mbacke ci jàngat bu am solo boobee jëm ci dossier du double meurtre d'Aziz Dabala et Wali Gano. Alors soxna Ndack, gis nga ni tey ji itam ci dossier judiciaire, avocat yi Ousmane Sonko jot nañoo jano ak ñi nga xam ne rek ñoo di taskatu xabaar yi, dikkaat rek ci benn réouverture du dossier du Prodac, dossier de diffamation bi nga xam ni moo taxoon Ousmane Sonko nekkul woon candidat. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ni rek moo di maître Abdinar Ndiaye, nee na defuñu ko pas non seulement defuñu ko pour xaalis bi nga xam ne Ousmane Sonko war nañ ko ko fay, donte sax ñoom nee nañu lii nga xam ni moo di amnistie bi daal dinay teggi li nga xam ni rek moo di Ousmane Sonko bañ a nekk candidat ci atum 2029, waaye lu ñu bëgg rek moo di setal deru ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko, ndax xam ngeen itam moom nee na daal rapport daal dinay am ca moom bi la mbir, soxna Ndack Mbacké.
Waaw, bon Abdou, xam nga tey les avocats wala pôle avocat wu le premier ministre, qui est aussi le chef de file des patriotes, Ousmane Sonko, lan moo tax ñu génn? Wax nañ ko, mooy xamal àdduna bi, xamal sénégalais ni réouverture procès dina am. Te dafay am, parce que ñoom respecté nañ procédure yëpp de A à Z pour mën a egg ci loolu, te dinaa ci ñëw. Mais li mbëbët, maanaam l'objectif derrière tout ça, nekkul ni Ousmane Sonko dafa war a mën a bokk ci ay élections 2029 ou pas, parce que c'est déjà réglé. Ousmane, il est éligible, ñoom ñoo ko wax. Inéligibilité wu Ousmane Sonko, c'est derrière nous. Ñu ñëwaat itam pour fàttali sénégalais yi ni leen ndaje gi nekkul pour wax naan dina bokk 2029 ou pas, parce que boolewuñ ko ci sax seen wax. Parce que xam nañ ni Ousmane Sonko, comme ni mu ko waxee, élection bu mu fi bokkatul moom la neex. Mais dañoo dajaloo pour lenn: nañu ubbiwaat procès. Parce que ñoom dañoo jàpp ni ba tey jii nii procès bii fi jotoon am wala yi fi jotoon am yépp.